Mbégte ak bànneex laay am di jàkkaarloog yéen sama mbokk internet yi AG Pro TV. Man Soxna Aïdara maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Maa dellusiwaat seen troisième numéro activité domestique. Maa ngi ba tey dans la région de Thiès, quartier bu ñu naan Medina Fall. Fas yéene fii dalal sama ndaanaan bu mag boo xamante ni bi kenn dootu ko présenté diggu Medina Fall bi. Du ma def lenn lu dul ñu ànd ci biir ñu découvrir ndoo ko, wax ñu tey lan mooy plat du jour bu ñu fas yéenee toggal ak ci yan am la ma koy toggee. Topp leen ma ñu dem.
And the love I got for you, my baby. Je t'avais promis you my you forever, my baby. Comme ma xool ci yow mere ma be. Ne woon naa gonna be like your father ci la ne amore. Take care of you nga mel ni ma mother, my baby. Baby yow la, baby yow la. You my sugar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, sama gan baa ngi noonu. Noo def?
Maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ah, tey nag waa AG Pro TV ñoo la seet si woon si sunu activité domestique, fas yéene laa jël comme reine du jour.
Waaw, maa lay fay bu baax. Man maa ngi tudd Ndeye Sylla, comme ni ma la ko waxoon sànq, dëkk Medina Fall. Tey nag moom damaa fas yéene togg suppu kanja. Waaw.
Suppu kanja ñoo ko
Suppu kanja laa bëgg a togg saf.
Mbokk internet yi ñoo ko déggandoo, sunu reine du jour bi nee na tey suppu kanja la ñu war a toggal tey. Suppu kanja laa wax, gars yi jël leen bloc note. Xam naa suppu kanja daal dëgg la gaa, plat la boo xamante ne nit ñi xam nañ ko, mais dafa bari ay secret ci biir. Tey nag moom dinañu tasal secret bi.
Waaw, suppu kanja moom dafa baax. Dafa am vitamine. Nit day tooy nii sax ñun la nan ko defaral ñeexu suppu kanja, parce que liñ koy def kanja gi dafa baax. Diwtiir ji et puis dafa baax. Moo tax ñu préféré
suppu kanja. Ah, kon duñ def lenn nag, xam naa jóg dem marché.
Waaw.
Waajal nga sa bopp ba pare. Ah, yor nga leket. Daa mel ni daal man sama gars yi daal da ngeen am dégg conseil ma leen joxoon ci leket gi mu ngi nii. Fekk naa nag moom nag ndeysaan xale bu pare la, def na leketam ba pare. Jeeg ji day leen gàddu leket yi, dégg ngeen. Ay, jóg leen ñu dem marché.
Me kata kata kaini bella. You my number one now, baby. Oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Baby yow la. Baby yow la. You my sugar bella. You my sugar bella. You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby. Oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Oh,
Dig right.
Oh, yeah. Oh, my baby, I think you know me and I know you too, my baby. Come to find the love I got for you, my baby. Je t'avais promis you my you forever, my baby. Comme ma xool ci yow mere ma be. Ne woon naa gonna be like your father ci la ne amo.
Mbokk internet yi, comme ni ngeen ko gisee, ñëw nañ marché, ndugg nañ suñu ndugg bu am maanaam, mu ngi nii, ndugg bu suupa duupa. Fas yéene dem togg suñu suppu kanja bu suupa duupa. Ànd si la.
Waaw, ñëw nañ marché. Ndugg nañ suñu ndugg suppu kanja. Fas yéene ko togg togg bu suupa
bu suupa duupa. Ay ca nañ dem.
You my number one now, baby. Oh. Sudul yow du kenn kenn, baby.
Waa chers amis internautes, vous qui nous suivez via notre page YouTube AG Pro TV, ñu ngi nii dem nañ marché ba ñëw, daal di dugg suñu supp kanja bu jaar yoon. Defe naa xool leen ndugg bi, macha Allah, ndugg bi riis na. Xoolal ñu xeetu jën. Ndeye Sylla.
Waaw, dem nañ marché ba ñëw, ndugg nañ suñu ndugg bu riis, fas yéene togg suppu kanja bu Supa duuba.
supa dupa.
Léegi ñëw ñu ngi ni fas yéene togg ñànkatang gi, après ñu jublu suñu kanja. Xam nga kanja day fa am suuf, faaw nga raxas ko ba mu set, Daf ko raxas ko ba mu set, daf ko ci indi mu siit ndox bi, dagget ko, Dog koo fejal.
Waaw, wax doog koo feje.
Waa
Wax na lu am solo parce que kanja boo seetloo mooy élément base togg bi. Day laaj ñu jox ko liwaar, raxas kanja ba mu set, surtout raxas kanja ba mu set, parce que une fois raxasoo ko raxas bu set rek day am suuf, te bu amee suuf rek day naqaree lekk. Moo tax Ndey Sylla neen day jublu si kanja bi, raxas ko ba mu set, teg ko ci indi bi mu siit, doo ko fejet. Yéen nag dara du leen raw parce que da ngeen ñuy topp ci détail yëpp incha allah.
Kata kaini bella. You my number one now, baby. Oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Baby, yow la. Baby, yow la. You my sugar.
Waaw Ndey Sylla, ma bëggoon la laaj tuuti ndax d'habitude suppu kanja buñ koy togg la plupart méthode bi ma gis nit ñi di ko defee ak yow méthode bi nga def dafa am différence. Ma bëggoon la laaj parce que la plupart nit ñi dañuy ñulug rek daal di def affaire yi, mais gis naa nga def diwlin daal di def jën, lu tax nga def ko?
Waaw, xam nga ku nekk ak sa système bi nga koy toggee.
Dëgg la.
Waaw, looloo tax ma ñëw rosi jën bu mag bi, rosi ko. Bu ko defee jën bi yaboy bi sew bi danga koy diigal ba mu set. Benn ñoo bokk. Waaw, boo paree nga diigal ko ndànk ci biir. Nga rosi sa tamaate, def sa doog a ñulug. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy ñëw rek ñulug. Waaw, bu ñulug bi lañ bëgg.
Ñulug, waaw.
Waaye am na ñoo xamante ni nag moom dañuy ñulug. Dañuy ñëw rek jën bu mag bi la ñuy rosi, jën beneen yaboy bi moom la ñuy tumbal.
Ay ceeban xale yaa ngoog tey daal ci xale yi lañ ne.
Waaw kay.
Ah, méthode ancienne bi man mii sax bu ma ko mënee mooy da ngay ñulug daal di def say jaxato say affaire, mais Sylla, Ndey Sylla nee na bon ñoom méthode bi ñu ko xamee mooy boo amee sa jën bu mag dañuy saaf jën bi ba pare seppi daal di rosi tamaate bi doog a affaire yi doog a fekkante, affaire yi doog a fekkante. Kon gars yi jël leen bic ak feuille ngeen bindaat, ndax fu mu ne nii moom xale yaa ngi nii ñëw nañ ak seeni feem, wutee nañ ak mag yi, différence cuisine baa ngi noonu gars yi.
Kon nan mën na noo rosi suñu jën. Bismillah.
Ni nga koy def après li ngay ñëw boo defee say ñële bi ngay diigalaat di saf bi bokkul ak bi ngay sefet.
Bii da nga koy diigalaat ci saf. Déedéet, yaboy bi la ñuy saf
Waa mbokk yi ñoo ko gisandoo lu bees ci suppu kànja,
lu bees noonu suppu kànja dafa dem di ay ñeeño, te ñeeño moom dafa bari feem, yaa ma gën a xam sama ñeeño nga nekk nii tey ngay gis ba mu sëgg.
rosi sa jën ba mag dooga sa tamaate. Dëgg la, dégg naa dégg. Ah, man daal bëgg naa lii.
Waaw, buuru këram.
Ah, bu këram daal aaye fu mu ne nii jeeg ju ndaw fas yéene jommal ñan ñaareel yi.
Wallaay ñaareel yi wallaay du yomb.
Ah waaw, loolu dina ma neex nag.
Ku ñu ñëwee rek dana topp ci sama waañ. Ñaareel ñaareel nan jël leen seen gàddu te toog.
Ñaareel yi jël leen seen gàtt léegi ma ñëw ci yéen.
Ma ñeme la bay bu nga taxaw te xam ne aawo ngi ñëw dal seen kaw.
Foo toll ni?
Fii fu ne maa ngi toll def tamaate nii, def tamaate. Waaw, rosi ko ba mu dog.
Fu mu ne nii daal saaf nga jën yi ba pare, léegi danga rosi ni
Waaw, saaf naa jën ba pare, tamaate bi laa def nii, tamaate xaar mu dog.
daanaka ñulug nga daa mel ni de rosi nga ma ñulug foo toll ni?
Waaw. Waaw, rusi naa ba ñulug nii. Instant yi sama jaxatu laay def nii. Waaw, jaxatu bi ngay njëkk a def suppu kànja boo koy togg, da ngay njëkk a def jaxatu pour mu gaaw a ñor.
Pour mu gaaw a ñor.
Waaw, jaxatu bi dafa waaw, gis nga jaxatu bi suppu kànja boo bëggee ñi di togg ñi lekk am appétit, da ngay jaxatu bu dijj.
Seen nga xatay moom fare na macha allah.
Xam boo xoolee nii boo ko bëggut a lekk sax di nga lekk.
Wax na lu am solo. Waaye est-ce que jaxata dina am client?
Jëlal Jaxatu gisoo togg bu dugg bu rafetee, boo bëggul sax dangay lekk.
Da ngay lekk.
Waaw, am na solo, am na ñaari li nga xam nga togg yu sew la ñuy dugg, moo tax sama genre yi.
Am na solo. Daanaka rosi na, def na tamaate, ñulug na, jaxatu bi la jiital, ainsi de suite lépp topp ci ba lépp yemb incha allah.
Jaxatu bi laa jiital. Léegi leneen. Waaw kay,
Waaw, léegi fu mu ne nii def nga jaxatu foo toll ni jënd.
def naa sama jaxatu.
Oh, yeah, yeah. Oh, I think you know me and I know you too, my baby. Come to find the love I got for you, my baby. Je t'avais promis you're my forever, my baby. Comme ma xool ci yow mere ma be. Ne woon naa gonna be like your father ci la ne amore. Take care of you nga mel ni ma mata, my baby. Baby yow la, baby yow la. You my sugar bella, you my sugar bella. You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Baby yow la, baby yow la. You my sugar bella, you my sugar bella. You make me kata kata kaini bella. You my number one now, baby oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Oh, nga ma la raw leer na ma léegi. Ma ne soo demee man du ma ne biir na ma léegi.
Waa ces internautes ñoo ko gisandoo, fu mu ne nii daanaka togg mën nañ ne yemb na. Ndey, fu mu ne nii togg bi daa mel ni yegg na ci cappaandaw ji.
Waaw kay, fi ne de moom nag togg moom lu waaye doon xaar ñëw na. Pare nan, togg nañ sunu suppu kànja ba mu suppa du Suppa du fi ne def nañ yëpp, diwtiir ji rek moo desoon te def nañ ko.
Supa du.
Fi nekk nii dañuy jël suñu jën yooyu ñu li yoon ñu rosi woon, jën yu mag yooyu ñu rosi woon sa commencement ba.
Waaw, daal di koy Daanaka yemb na.
Daal koy diigal ndànk. Waaw kay, daal dem sangu ji, sol suñu yére, def suñu toq tagal, mën a toog fii nag, mën a pioloo.
Waaw, ces internautes, suppu kànja daal mën naa ne am na A, am na B. Bii daal plan ci façon B bi la. B bi daal la muy saf. Man mi ko ñam nag, Aïcha Garba, man maa la koy wax lu mu saf, dégg nga, loolu la Yàlla dogal. Suppu kànja bi daal xam naa suupa duuba la ànd.
Suupa duuba.
Suupa duuba la.
Waaw.
Di leen jaajëfal, chers amis internautes, vous qui nous suivez via notre page YouTube AJ Pro TV. Ñu ngi nii depuis ce matin, yéen a ngi ñuy topp. Dem nañ marché, togg nañ suñ dugg nañ suppu kànja bi, defe naa dara échappé wu leen ci ndugg bi. Ñëw nañ détaillé ne nee naa ne suppu kànja phase 2 laa ko tuddee. Waaw, ndax phase à l'ancienne mooy bu ñu ñulug. Tey découvrir nañ beneen méthode. Maire yi da ngeen defe ne da ngeen mën, jeeg bu ndaw baa ngi ne wan na leen mëninam. Waaw, indi na phase B, def na rosi yam, defe naa dara échappé wu leen. Léegi fu mu ne nii, invité mi la ñoo ñëw, ñoo ko fas yéene dégustel suppu kànja bi, xool ba xam phase A ak phase B bi daanaka même système la rek. Xam naa comme par exemple ñii dem kees, ñii wiiree nii, ñii wiiree nii, tase rek. Xam naa suppu kànja moom lay doon. Léegi nag ganam yi ñoo ñuy defal jugement anday.
Waaw, dëgg la kay, maa ngi leen nuyu waat bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Suppu kànja bi moom, macha Allah, pare nañ bu baax. Liñ waroon na def yëpp def nañ ko, togg nañ togg suppu kànja bi. Ñii ñulug, ñii dañuy ñulug, ñun nag ñu dañoo ñëw ñu rosi ko.
Ndax
Maire yi, xool leen ñu. Jeeg bu ndaw bi moo ñëw tey jommal leen. Da ngeen daa ñulug, tey jeeg bu ndaw bi moo ñëw tey. Xam nga dama di ñeeño nag.
Dégg leen aawa bi.
Ñeeño dafa bari feew.
Ñaw.
Moo tax ñu ndëkk rek rosi leen ko.
Rosi ko.
Waaw kay.
Waaw, bii nag Aïssa Garba, yow moom fu mu ne nii toogal rek ma ñamal la ko, wax la lu muy saf. Supp kànja bu ñu rosi boobu moo xam naa mënoo ko de. Waaw Ndeye, bëggoon naa ñu waxtaanal tuuti tamit. Waaw, nga baal ma fàttali seen internet yi lay seetaan tur bi ak sant bi ak fi nga dëkk.
Waaw, man de maa ngi tudd Ndeye Sylla.
Ndeye, na baat bi jóg nag loo Ah, aw bi pare nga nag.
Ndeye Sylla laa tudd. Dëkk fii Medina Fall. Waaw.
Waa Ndeye, yow mën nañoo xam ba xam jàng nga école?
Moom jàng ma nag.
Jàngoo école?
Arabe laa jàng.
Alxuraan nga jàng. Ah, c'est très bien. Ban niveau nga yem?
Sabihillaahi.
Ah, macha Allah. Aawa nga ñaareel wala?
Ii, awa buru këram.
Ñaaw.
Xaritu jëkkëram.
Di séntu ñaareel.
Yaakaar sama góor gu rafet gee.
Ndeye, yaa ngi séntu ñaareel.
Ñaareel.
Wala pare goo ñaareel?
Pareeguma sax.
Pareel ñaareel. Yow li nga leen menacé fii, xam nga ne ñaareel sa kaw la
ñaareel attanu ko.
Waa Ndeye, bëggoon nañoo xam tamit tuuti ci maanaam jigéen nan la war a toppatooyee borom këram. Nga may ñu ci tuuti, comme jeeg bu ndaw nga, dangaa toll ci sëy, xam nga di def ba mu baax.
Nga may ñu si tuuti, sa mbokk internet yi lay dégg seetaan.
Waaw, loolu moom dina am solo. Ndax xam nga góor dafa war a moo ko bébé ñooyam. Ni ngay naxe bébé noonu nga leen di naxe. Ba am ci ñoom li nga bëgg.
Dëgg la.
Wàccee nga tànk ndox mu sangu. Diwal ko ndox mu naan. Daal koy nag di wax, di ko wax wax ju neex. Lu mu yore jox la.
Am na ci solo. Ak approche tabaski bu ñu nekk nii, bàyyi leen di fitnaal góor ñi.
Fu ne nii man moom sama Xara nga ne di yeewe.
Coronavirus bee fi jóge.
Sama xotti pare na. Sama xotti doom pare na.
C'est lépp pare na.
Lépp pare na.
Daanaka léegi jéeg ji des ñi seen dara pareegul.
Ñëpp seen Na ñuy neexal rek.
Pas de pression. Waaw, pas de pression.
Ndax boo neexalee am li nga bëgg.
Waaw, c'est ça.
Démb téléphone bu bees tàq lan ma daajil ma nga ne da defaguma ci
Waaw, macha Allah, macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli.
Wax dëgg Yàlla, baax ci man ba bëgg a dee.
Yàlla lafal la cat ak sa borom kër. Yàlla bàyyi leen.
Amiin.
Mën nañoo xam présentement nii lan ngay def comme activité, maanaam looy liggéey nii ci gàttal?
Ah, damay marché laay ne nag, damay jaay marché.
Da ngay jaay marché. Léegi jamono buñ toll nii, loo war a mën a conseiller sa moromu jigéen ñi, toogaay bi wala jigéen dafa war a yëngu, loo leen war a mën a conseiller? Comme jeeg bu ndaw nga.
Xanaa nag ñu dem Jëm bañ a toog. Jël lépp wekk ko góor.
Waaw.
Du sotti ndax lépp attanu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu même bu ko mënee sax, yow waru ko koo sañ.
Dëgg la.
Yan war ngaa dem wuti loo def. Dimbali ko, dimbali sa njaboot.
Dëgg la.
Waaw, moo gën toogaay bi.
Waaw, am na solo. Jeeg ju ndaw ji, fu mu ne nii dëkk bi métti na métti goo xamante ni Waaw, waruñoo toog jàkkaarloo ci yaakaar maanaam ci benn poos rek.
Réew mi toll nii.
Dañuy jóg di kuti di jàpp. Ndey wax na lu am solo. Waa Ndey, léegi yow fu mu ne nii, tey bu ma la doon poser question, jigéen buy dugg ci waañ di togg fas kanam, gaaw a mer, ah, loolu loo ma ciy tontu?
Togg bon. Jigéen guy dugg ci waañ fas kanam. Bu amee ka koy yàkkal, bu amee fulla kam ko yàkkal. Bu ko yàkkalee mu ne ko suur naa.
Waaw, looy conseil ci xeetu jigéen boobu, ndax ñu ngi suñu biir tamit?
Xanaa nag Waaw, booy dugg ci waañ nag, ubbi sa kanam rek. Bégal ko, bu ko defee ku la gis ngay togg sax, bu bëggul woon sax dina xiif.
Dëgg la.
Lekk. Waaw.
Waaw, c'est très important aussi. Jéeg ji kanam gi nañ koy firi. Ndax kanam kaso la moom.
Waaw kay.
Ñu naan Koo ko tëjal mu xam ko.
Koo ko tëjal mu xam ko.
Te boo nekk ci waañ bi, nañuy souriant, nañuy happy, ndax ñiy ñëw mën a lekk lekk bi avec plaisir. Léegi yow, supposons jéeg tey mu jógee marché ñëw war a togg, dafa war a def sër ak tiset, waañam nu mu war a mel, dafa war a fal fële présentation bi, looy conseillé, loo ci xam si genre jéeg yooyu noonu? Parce que am na ñu koy def quand même.
Am na ñu koy def, waaw.
Te jigéen nan la war a mel ci biir waañam?
Xanaa set. Fi ngay togg set wicc. Li ngay sol set. Nga sol sa yu ànd.
Dëgg la.
Ku ko defee ku la fa fekk. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Ku la gis rek, même bu bëggul woon sax day lekk, ndax li nga ko ni nga ko toggee la.
Waaw.
Waaw, nga war a set wicc.
Am na ci solo.
Bul mel ni ñaareel yi, ñaareel dañ def seen sër.
Ndey bàyyi tooñ, ndey sànq ba tey yaa ngi tooñ, bàyyil tooñ, ñaareel yi ñëw ci yow.
Set la ñuy toggee.
Lu am importance a ngi nii bu ñu ndey si la may sunu ren du jour bi, borom suppu kànja rusi bi. Wax nañu lu am importance, ndax waañ dëgg la, muñ nañ ne biir lu ciy dugg lu ne rek kaso la. Kon li ci war a dem day set. Man damay contre ñi naan maa ngi ci mbaar wala maa ngi ci ñax wala maa ngi ci karo. Quoi qu'il en soit, bay dugg sa waañ ak niveau statut social bi la Yàlla munta may, na ngay fexe mu set. Yow sa comportement bu doon sër ak tiset yi leen na set, fi ngay nekk na set, sa cin yi na set, ndax biir kaso la, lu ciy dugg lu ci dugg xasee ba dugg du génn. Chers internautes, ñu ngi leen di jaajëfal. Xam naa léegi dañuy daal di jublu si dégustation bi, ñu jugel ñu suppu kànja rusi bi ak à l'ancienne, ban moo gën a dàq. Ay cëlee ñu dem.
Kata kaini bella. You my number one, baby. Oh. Sudul yow du kenn kenn, baby. Oh.
Yekk nañ ba pare. Waaw, nañ dem sa invité yi am classe yaa ngi nii toog. Tey nag ñooy def différence tey. Wax ñu suuf kànja à l'ancien ak nouvelle méthode bi. Léegi ci dégustation lañ toll fu mu ne nii. Léegi nag gan yi dañuy déguster, ñoom ñoo ñuy attee ba xam supu kànja bi jaar na yoon am jaarul yoon. Ak léegi mu bàyyi la ngeen toog.
My baby, I think you know me and I know you too, my baby. Come to find the love I got for you, my baby. Je t'avais promis you're my forever.
Waaw, waa dégustation yéen a ngi ci kaw.
Ah, ñam ngeen suppu kànja bi moom, wax leen ma lu muy saf. Soxna si, mën nañoo xam tur bi?
Fatou.
Fatou.
Silla.
Fatou Silla.
Waaw.
Waaw, Fatou Silla, yaa ñëwoon tey, bokk nga ci war a déguster suppu kànja bi. Léegi nag yow, fu mu ne nii suppu kànja bi nag, looñ ci war a wax?
Suppu kànja bi neex rek. Neex na, saf na.
Ah.
Xam nga ay bala may sa lañ. Lu saf rek la ñuy def.
Dëgg la.
Sama jabar ji lu des lu saf rek lay def.
Ñoom.
Dafa saf sàpp moo tax ma wuti ko. Lu saf rek lay def.
Waa, dégg leen lii. Ah, première dégustation bi de nee na moom saf na sàpp daal. En tout cas daal ñu jàll. Def na nga def, soxna si?
Maa ngi fi.
Tur bi?
Ndey la.
Ndey.
Ndey Jaañ.
Ndey Jaañ. Ndey Jaañ, supp kànja bi tey fu mu ne nii, ban loo ko war a waxal foofu fu mu ne nii?
Macha Allah, neex na torop. Neex na moom. Neex na torop. Lekk moom bu setee rek, macha Allah, loo si def day neex.
Ak loo war a waxal ci Ndey Sylla?
Ah, Ndey Sylla moom ñun ñaar ay wujj peccogo la. Mu baax lool si man. Mu sëy sëy ba léegi musuma def lu ma naqari, musuma koo wax. Jëkkëram tudde sama jëkkër doom, xam nga loolu neexati na. Waaw, moo tax ma kontaan si moom. Bis bii moom bis bu ma neex la. Damaa aye woon moo tax nekkuma fi woon, looloo tax kontaan naa trop, neex na moom, macha Allah.
Macha Allah, nee nañu suppu kànja bi vraiment jaar la yoon, ce qui veut dire que plan A ak B bi yëpp daanaka benn la rek. Ah, ñu jàll ci accompagnant bi ce matin ba tey moo ànd ak moom dem marché bi. Accompagnant bi moom it témoignage am war na am solo lool. Maa ngi lay dellu di la ziyaare waat.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Na nga fàttaleegu mbokk internet yi tur beeg sant bi.
Maam Bousso Tine, dëkk Medina Fall. Kontaan naa trop si yéen, wax dëgg Yàlla, ndax liggéey bu rafet bi ngeen di liggéey.
Dëgg la.
Ca kaw ca kanam rek, yal na leen Yàlla defal jàmm. Mais Ndeye Sylla day sama rakk, di xale bu baax, xale bu yaru. Ma ko accompagner ko ñu ndugg def yëpp, mu ñëw togg togg bu jaar yoon sax. Wax dëgg Yàlla, naqariwu la digal tamit, ndax loo ko wax nday defal lii, day def loolu. Nekk xale bu baax bu yaru daal. Man samay rakk ñëpp a baax, ndax man maay seen aaw kër, mais dañ maa teg place, yëg ma, faale ma, respecté ma. Ñeneen ñi ñu ngi ci biir ñëwaguñu, mais ñoom ñëpp a baax, ñoom ñëpp a ma yëg, ñoom ñëpp a ma faale. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, ñu baax lañ. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal. Yéen it ca kaw ca kanam rek ci lu baax.
Bon, chers amis internautes, yéen a ko gisandoo. Gars yi daal nee na daal maanaam tey ci gàttal boo koy noté, ñaata pour cent nga koy jox?
Ah, nday dinaa ko jox 100%.
Dégg li neexati na. Nee nañ daal maanaam suppu kànja rosi bi noté nañ 100%, c'est validé boog. Chers amis internautes, dégustation bi mooy continuer ba tey. Ah waaw, beneen accompagnant bi Cissé Ngare.
Waa, asalaamaaleykum waa AG Pro. Man Fatou Cissé maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waa, ni kon am kontaante nag, kontaan naa trop nag ci bis bi, dëgg fa Yàlla. Aïdara Karara nga xamante ne buñ ko woowee rek mu ñëw, macha Allah. Aïcha moom la ñuy gërëm rek, man moom toujours Aïcha laay wax, ndax lépp moom la, lépp moom la, dëgg fa Yàlla. Yal na ko Yàlla jàppale, suturaal ko, sàmmal ko, ñu dem ba ñu am suñuy télé bopp ci barke Seydina Mouhamed. Kontaan naa trop.
Ah, di la remercier yow it, sa kaddu rafet na. Ah, soxna si, yow it ban note nga war a jox Ndeye Sylla mi ci suppu kànja bi?
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di wax ni kontaan naa ci yendu bi, neex na, macha Allah. Maa leen di gërëm bu baax. Mais suppu kànja bi moom neex na moom. Première bi ak deuxième bi moom mënoo xam ban moo dàq, mais yëpp a yem moom, neex na, macha Allah. Maa leen ñaanal li ngeen def, Yàlla si Yàlla def jàmm, dund ba am seen yëfi bopp, am seen télé bopp bu ñëpp di si liggéey, ñëpp xaj si. Kontaan naa bu baax, merci beaucoup. Salaam.
Chers amis internautes, vous qui nous suivez depuis ce matin, l'émission tire à sa fin. Ñu ngi nii yegg nañ daanaka si cappaandaw gi, dem nañ marché, ñëw nañu, togg nañu suppu kànja à l'ancien. Bon, mën naa ne à nouvelle, parce que jeeg bu ndaw bi fu mu ne nii dañoo changé système, dem jël jeeg bu ndaw bi mu ñëw wan ñu moom it nu mu mënee. Mais ñëw na fas yéene jommal mag yi. Waaw, parce que dafa togg suppu kànja boo xam ne dafa rosi, mais macha Allah, ñi ko dégusté vraiment 100% lañ ko. Man mii sa ñam naa ko, suppu kànja bi neex na trop. Ndey, ah, di la jaajëfal si togg bi fa daanaka jaar na yoon, ndax 100% lañ la noteel.
Waaw, man de wax dëgg maa leen gërëm, di leen sant AG Pro TV. Di leen gërëm bu baax, di leen sant, wax dëgg Yàlla. Dem nañ marché, jox nañ ma dépense bu doy, dem marché togg ko ba mu jaar yoon, macha Allah. Suppu kànja mayri dañuy ñuluk. Man xale bu ndaw bu foros bii, ma ñëw rosil leen ko rek, tegal leen ko. Waaw, Di leen gërëm, di leen sant.
Suppu kànja bi daal, est-ce que suufa duufa na?
Suufa duufa bu baax.
Ah.
Baax kay.
Ndeye, ñu ngi lay jaajëfal sa disponibilité bi vraiment. Depuis ce matin ak yaatu bi vraiment et tout. Di la AG Pro TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Léegi fu mu ne nii mu sa mot de la fin pour tàggatoo ak say nit, loo am pour wax. Waaw, say nit suba ba tey xoolal ñi tamit vraiment.
Ki may njëkk a gërëm nag mooy sama njool mais taxaw. Ndax lépp moom la.
Dëgg la.
Tey ji bu ma toogee fii moom la. Bu ko neexoon ni ma doo dem. Tey ji gis nga, xam nga yow bu déggoo ma naan la sànq bi ma koy wax yëgu fàtte woon naa ko wax. Te tey ji ma ko wax rek mu ree. Man lu ko lu ma neex neex na ko. Taxawu na ma, jàppale na ma. Di gërëm sama goro bee yaayam sama bàjjan la. Dëgg Yàlla taxawu na ma place yaay. Gis nga yaa jaw dof bee. Ak maam Boussa. Maam Boussa gis nga ko, mënu ma koo fay.
Dëgg la, dëgg la.
Ma ko woowee tegu ci baat daa ànd ak man ba marché. Lépp moom la, moom moo togg togg daanaka. Gis nga ko. Doon na ma lépp. Wax dëgg Yàlla. Di gërëm ñii fi nekk yëpp. Sama wujju bële. Temps su xarma. Ñoom ñuul caam xam boo limee da ngay juum. Ñëpp. Ndey léegi mais jabari Ablaye Sall.
Léegi looy may waa AG Pro TV, soit dang ñuy may léeb wala dang ñuy taasul wala yaa xam lañu loo ñu may, may ñu lu ndaw wala nga léebal ñu.
Ah, lépp mën na maa lépp.
En tout cas boo mënul li nga mën lax ja des.
Nooy taaso.
Yow aaw ba pare bi ñaareel yaa ngi lay seetaan de, ñaareel yi gis ngeen ko, xam nga ni kii bàndewul taasul baa nga léeb.
Ah, ku ñime na nga taxaw, ku ragal na nga daw, awo baa ngi nii dal seen kaw. Ku ragal na nga daw, awo baa ngi nii dal seen kaw. Xoolal man damay awo bu féroce, nu mu ma daray ñaareel. Waaw, xoolal ñaareel bu ñime nag ba sóoru si ma dootoo ko defati. Awo pire laa lay tegal de. Waaw.
Chers amis internautes.
Mi ngi noonu, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Yéen bi neex na, macha Allah, kontaan naa trop. Yàlla na ko Yàlla def ay télé yi télé.
Amiin.
Ci barke Serigne Babacar.
Amiin, ñu ngi lay jaajëfal, kontaan nañ trop yow. Chers amis internautes, l'émission tire à sa fin. Di jaajëfal sunu reine du jour bi ci disponibilité mi moom it. Depuis ce matin vraiment. C'est quelqu'un de sympa, vraiment de super accessible sur tous les côtés. Question boo ko laaj mu ngi disponible. Man it di jaajëfal sama famille, la famille de Serif Alati Aïdara depuis la Casamance. Di nuyu Mariama Touré, Fat Touré, di nuyu sama maman bi Khady Diédhiou, enseignante trans TT3 foofu ci diwaanu Bignona. Bon, képp kuy famille Ahlou Bayti maa ngi leen di nuyu depuis Dar Salam Serif Daarul Xayru Mahmoudan. Di jaajëfal sama sœur yi Parcelles Assainies unité 5. Di jaajëfal aussi Aïssa Garba, mention spéciale à toi, borom AG Pro TV, télé bi YouTube bi Yàlla na dem ba nekk ay télé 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 ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen dox di jaje ci beneen numéro, ci beneen invité aussi. Toutes les raisons nag vous êtes concernés, xaar leen ma, maa ngi ñëw ci fan yi néew rek. D'ici là, portez-vous bien.